أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب سات الأفئدة. Mbokk jullit ñi leen nuyu di leen siyaare, di dellu siwaat ci ndollent ci li ñu sumboon ci kooku ñuy wax Abul Qasim Az-Zayyani, ci téeréem bi nga xam ne moom moo tudd At-Tarjumaanatul Kubra, nga xam ne ca la wax ba wax ci Cheikh Ahmed Tidiane loo xam ne dara du ca dëgg, te la muy wax itam amul fenn fu mu ko wéer fudul ay feni neen. Beneen fenkat nag doon loolu jël ko di ko siiwal, ñu koy wax Fadel Njaay. Ñu bëgg leen a boole ñoom ñaar ñépp, wone lañu nekke ak la ñuy jafandu, te mooy misaalum kuy lab gis guum guy fii ci kaw ndox ma rek mu bëgg caa jafandu ngir taqal wali yu woo xam ne taqul, ngir tilimal wali yu wu tilimul, ngir tuumaal boroom xam-xam boo xam ne ñépp a seede ak mbaaxam, seede ak xam-xamam, seede wilaayatoom. Waaye lool nag mi ngi mel ne rek ka doon jéema fay taalub lislaam ba, wa yaba allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkaafiruuna wal mushrikuun. Loolu nag lañ bëgg a indi tuuti ndollent, ndax ci biir li nga xam ne moom la Abul Qasim Zayyaani doon wax ci Faas ak Cheikh, gannaaw ba mu sosee sosam woowu nga xam ne mooy Cheikh dafa am lu mu doon def ci wàllu phobie, comme ni ko Fadel waxee. Ba mu sosee sos woowu nga xam ne daf ko wéetoo ba Cheikh ñëw Faas. Faas googu nag na mu nettalee ne noonu la fa Cheikh ñëwee, loolu lañ bëgg a dikk ak lan mooy dëgg-dëgg mbir yi nag. Léegi nag dañoo bëgg a wax nettali li nga xam ne moom la Ziyaani wax ci téereem bi ci page 461, nga xam ne mooy li Fadel doon junju, waaye comme yërul téere ba, yoru ko yëru ko, moo tax tey fenee ci beneen téere lay sukkandiku. Ni nga xam ne noonu la sëriñam di def rek, Ahmed Lo ci Taqdisul Ashxaas day wax wax joo xam ne téere ba mu nekk moom yorul téere ba, yëru ko, waaye day sukkandiku ci beneen téere boo xam téere ba nam ko indee ak boo demoon ca cosaanal téere ba nga xam ne fa lay sukkandiku dañuy wuute. Nga xam ne fenkat bu sukkandiku ci moroomam la, wax ja dara du ci jub. Zayaani daf ne Cheikh bi mu jógee Abi Samghun dafa jublu nag dëkk bu ñuy wax Faas ca Maghrib. Mu ne wa kataba li amiril muminina yatalattafu wa yatazammamu lahu wa yata'attaf. Nee na di ko sarxoog, di ko ñaan njekk ak di rafetal, bëgg mu accueillir ko, recevoir ko, maanaam dalal ko ci dëkk bi. Wa wasafahu lahu rasulu bil ilmi wassalaahi wa zuhdi wal afaafi wal falaax. Mu ne ka nga xam ne moo yóbbu lettre ba nag, moom moo ko melalal Cheikh, moom moo melalal buur bi ne ko kii indi borom lettre bii nag borom xam-xam la, borom nangam la, nangam ak nangam, ku dëddu àdduna la, ku nangam ak nangam. Fa anzilhu wa akrim wifaadahu, wala fa anzalahu wa akrama wifaadahu. Mu ne ko kii daal da nga ko war a teral, da nga ko war a wàccee wàccuwaay bu rëy. Mu ne wala majtamaa bihi, ba buur bi dajeeg Cheikh Zayaani mooy nettali, Zayaani mooy historien wu ñoom Fadel, ke leen di nettalil histoire. Mu ne wa raa taqashufahu wa zuhdahu zanna annahu min ahli lilmi wa zuhdi kama wasafa rasul.
Mu ne buur bi ba mu gisee, ba mu dajeeg Cheikh nag, mu gis ko nag, recevoir ko, gis nag ni mu dëddoo àdduna ak ni mu nekkee nitu tasawuf. Nee na mu jàpp ne kii ci borom xam-xam yi la bokk nag, comme ni ko ka indi woon lettre ba melale. Wa zaama annahu min ahli almaquli walmanqul. Mu jàpp ne nag kii daal xam naa ne ci borom xam-xam yi la, borom xel yu nàcc yi, ñi nga xam ne ñooy gëstu ci masala yeeg ñi nga xam ne ñoo mokkal xadis yi di ko tari, ca la bokk. Neen da koo yaakaar de, maanaam da koo yaakaar, xëy na loolu amul la bëgg a wax ko. Mu ne wa ala fardi ilmihi, maanaam bu ñu waxee sax ne Cheikh am na xam-xam, fa innahu mimman qaala fihim al imaamu Sanusi fi muxtasarihi attaqaddumu li maali al umuuri qabla itqaani usuliha. Mu ne imaamu Sanusi rek, bu même bu fekkee ne kii sax am na lum xam, waaye mooy ña imaam Sanusi doon wax ca muxtasaram nga rek, di wax ne di jéem a yóotu mbir yu kawe ya te fekk maanaam jotagul, maîtriser goo ko lu bëri. Nee na loolu ajalatun wa shahwatun nafsaniya tujibu li saaxibiha alfadilata fadixata dunyan wa axira. Mu ne loola ak yàkkamti la ak bànneexu bakkan la itam, maanaam di jéem a yootu mbir yoo xam ne àggoo ca. Maanaam kon daal Cheikh day yootu mbir yoo xam ne àggu ca, di nekk nekk lu mutasawif ak di dëddu dëddulu ak di xam-xamlu ak di wane ne moom bokk te nekku ko, ba buur ba teg ko loolu, ba jàppee ko loola. Histoire kay nettali histoire ñoom Fadel nag lii la nettali moom. Te kat Fadel nee na moo fekke, ndax mooy mu ërrixu dawla. Te kat ab fenkat la, ndax lii mu wax ni amul ci histoire bi. Histoire dafa am nu mu jaare ba Cheikh gisante ak buur bi, te daa am lu xew ci jamono jooju. Lu tax nettaliwul loolu? Daa am lu fa xew ak nu mu fa xewee ak lu ca am ak ñu ko fekk, ñu xam seeni tur, te ñoom itam ñu bind wax. Waaw, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu bu may ñëw Faas nag, mi ngi ànd ak ay taalibeem ak i njabootam. Ñi ngi dugg Faas juróom-benneelu fan ci Rabiu Thani ci 1213. Loolu la ñu nettali ci téere tarixa bi. Te kat Fadel nee na ñooñu duñ ay historien, maanaam ay Muhammad ibn al-Mishri la mu wax ne Cheikh nee na gisul Sëxli. Mu ne ñooñu du ay historiens yi ñoo ko nettali. Moo tax xam-xam mooy nga wax ne historiens yi nee nañ. Historien bii di Zeyaan yi mooy seen nettalikatu histoire boobu, moom waxul kañ la Cheikh ñëw. Kon li ñuy won ne fekkee na ko, xam na ca dara, amu fi. Précision yi nga xam ne yeneen téere yi boo fa demee da nga koo fekk, moom amul ci Zeyaan yi. Mu ne jamonoy sàngam wala atum sàngam la ñëw, la Cheikh ñëw Faas, amul ci téereb Zeyaan yi. Te téere yi nga xam ne ñooy tarjamaal Cheikh Tidiane nag dañuy wax ne ñëw na Faas bisub altine, juróom-benneelu fan ci weer sàngam ci atum nangam. Waaw, boobu nag bi muy ñëw ma nga ànd ak ki nga xam ne mooy Seydi Ali Harazim Barrada. Seydi Ali Harazim Barrada nag waa Faas la, waa Maroc la. Mu ñu am fa kër, am seen kër famille. Foofu la dalaloon Cheikh na Ahmad Tidiane. Cheikh ñëwul rek daati dem ca buur ba, wala mu ñëw rek daati bind buur ba daan ne ko da nga may dimbali nga fat ma wala nangam ak nangam. Kër ñoom Ali Harazim Barrada ci xay darbu tawil, foofu la Cheikh Ahmad Tidiane wàcc ak ñamu àndal. Foofu nag nekk na fa diir. Waaw, nekk na fa diir nag. Ba mu fa nekkee diir nag da doon jàngale, maanaam diir ba mu fa nekk moom Cheikh Ahmad Tidiane jot na faa jàngale nag, di joxe ay duruus ci tafsir ak hadis. Nit ñi di ñëw di laaj muy tontu.
Ci masjidu diiwaan. Loolu boo demee ci Idris al Iraqi nettali na lu ni mel. Mu fay jàngale nag, di fa joxe ay kii ak di fatwa ak di woneb xam-xam ak di tontu ay masala ak yu ni mel. Loolu nag moo tax mu siiw, ay mbiram tàmbalee siiw ndànk-ndànk, sàkkukatu xam-xam yi di ko dégg ndànk-ndànk, di rot si fi moom Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu. Ba loolu nag yegg ci ay boroomi xam-xam yu dégg am mbiram moom Cheikh, te ñoom boroom xam-xam yooyu ñu daan toog ca buur ba, ñooñu ñoo yeggale xabaar bi ca buur ba. Mën naa cee tudd boroom xam-xam yooyu ku ñuy wax al allaama Abdul Qadir Ibnu Shaqruun ak ku ñuy wax al Cheikh al Abbas bin Kiran. Ñaari boroom xam-xam yi ci boroom xam-xam yi gënoon a mag ci seen jamono la, ci ñi nga xam ne ñoo daan toog ak buur ba, ñoo daan jàngale foofa, ñoo daan nekk ci majlisul buur bi. Ñooñu nag ba ñu ñoom ñoo jotale Cheikh na Ahmad Tidiane ay mbiram, ñoo ko jotale ca buur ba, te ñoom kat dañ ko dégg rek, dégg am mbiram, naw ko, dégg ab xam-xamam bu bari, gëstu ko itam ba xam ko, xam ne kii boroom xam-xam la. Ba ñu toogee buur ba nag, ñu jottali nag seen wax nag, ñoom ñu jottali ko buur ba, ne ko daal am na fi kenn ci boroom xam-xam yi ñëw ci dëkk bi, gan la fi, waaye daal xam-xamam rafet na te kawe na lool te géeju na ci fànni xam-xam yi. Kooku moom xam naa ne bu bokkoon ci jotaay bii moom dana am solo lool. Am na ca kenn nag ca biir mbooloom boroom xam-xam ya ku ñu wax Atayib bin Kiiraan, moom nag mu wax ca lu safaanu. Maanaam loolu foo ko fekk rek dana fa am jotaayu boroom xam-xam, léeg-léeg ñu tagg boroom xam-xam, am kenn koo xam ne da ciy wax safaan. Loolu nag ndekete wax safaan boobu dafa am lu muy jur, day jur kon buur bi bëgg a xam li xew la na, buur bi bëgg a xam kooko ñuy coow ak ñii di ci werante, kii nee na borom xam-xam bu mag la, kee nee na borom, am na ku jóg di leen jéem a weddi. Kon nag dana laaj kooka nañ ko invité ci jotaay bii nag mu fekke ko. Ah, Cheikh bu ko fekkee lan mooy xew? Xanaa Zeyyaani nekkul woon mu arrixu dawla, lii xamu ko xanaa. Kon li am mooy Cheikh xam-xamam moom moo fés ba boroom xam-xam yi dégg ko, naw ko, jotale ko buur ba. Am ku ca wax leneen, buur ba nag bëgg a leerlu boroom xam-xam bii nga xam ne ay boroom yi xam-xam toog nañ fii naw ko ba bëgg mu ñëw ci jotaay bi. Am na boroom xam-xam nag bu jóg boo xam ne wax na ci moom ne kooku day xam-xam lu kooko nangam ak nangam. Buur bi ne nag kon nañ ko invité fii benn bis ci jotaay bi ñu waxtaane xam-xam ba xam luy xew. Waaw, ba ñu waxtaanee xam-xam lu xew nag, loolu ñu ngi koy laaj Zeyyaani moom mi nga xam ne mooy mu arrixu dawla. Waaye Zeyyaani wax na ci biir waxam ji ñu nettali ne Cheikh ba mu ñëwee dafa bind leetar jëme ko ci buur bi di ko sarxu ngir mu dalal ko ci dëkk bi. Loolu nag du moom moo ko wax, waaye ñi ñëw ci gannaawam itam lam wax moom Zeyyaani loolu lañu répété waat. Waaw, loolu la ñu répété waat. Léegi nag lettre boobu nga xam ne wax nañ ne bind nañ ko, lettre ba lan moo ca ne? Lettre ba ku ko gis kan moo lu tax nekkul ci benn téere ci téere tarixa bi loo xam ne dañuy wax ne lettre bii la ko bind, nii la ko bindee ak nangam ak nangam, yooyu yépp amuñu ko. Zeyyaani daal moo wax ne Cheikh bind na ab lettre yónnee ko ki nga xam ne moom mooy buur bi. Am na yeneeni téere tamit yoo xam ne wax nañ loolu, waaye ku wax da ngay wax noona rek, waaye doo wax benn yoon Ne nag lii la ñu bind ca lettre ba, wala lettre baa ngi nii, waaw, wala nangam ak nangam, loo xam daal day wane ne lii. Waaye lii moom ña fekke te wax ñooñu ñoo nettali jotaay bi nga xam ne am na ci diggante boroom xam-xam yi ak cheikh, ak dikkuk cheikh nag ci majlisu buur bi, ñu waxtaane fa xam-xam, cheikh sànni fa kàddu loo xam ne foofa la ko buur ba nawe nag. Fa mu daloon ca kër ñoom Ali Harazim Barrada, mu wutal ko nag dëkkuwaay bu baax jox ko ko ngir xam-xamam. Cheikh samp nag, samp zaawiyaam itam ak yu ni mel. Yii yëpp nag Zayaani nettaliwu ko. Lu tax loolu? Loolu ñu ngi koy laaj mu arrixu dawla, wala ñu laaj ko ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem. Lan moo tax lenn ci yii ñu wax nii Zayaani waxu ci dara? Lan moo tax lettre bi Zayaani wax ne moom la bind te moom mooy mu arrix bi, lu tax moom affiché lettre bi anamu du ko publier, wala wax ne lettre ba lii moo ci ne? Cheikh nag samp zawiyaam nag, samp zawiyaam. Kon li nga xam ne moom la Zayaani waxoon ne buur bi dafa jàppoon ne Cheikh dafa bokk ci borom xam-xam yi, dafa ko njortoon noonu rek ngir lim gis ci moom ci zuhd ak wàllu tasawuf, loola du dëgg, ay feni kese la. Parce que Cheikh ci boobu daa wax ci kanamu buur bi xam-xam ba buur bi nawee ko foofa, ca xam-xam boobu foofa la ko nawee. Borom xam-xam yi tamit siggi, ndax ñoom ñoo ko taggoon fii ne borom xam-xam la, bu ñëwoon wax fi safaan day demee neneen, waaye nag mu wax loo xam ne sagal na leen ñoom itam. Kon nag lu ñuy njort, lu ñu xam la, bu fekkee fekke woo ko doo mu arrix. Mu arrixu dawla boo xam ne li mu wax yépp ci dawla bi daanaka lu ci bëri ci wàllu Cheikh Tidiane moom du dëgg, xaw ma nag leneen. Léegi nag ñu ñëw ci beneen partie bi, te mooy li ma cadré ci suuf nii, mooy mu ne wala mastaqarrat bihi daar ijtamaat alayhi taifatun uxra min al ashrar. Mu ne Cheikh nag ba mu toogee ca dëkk ba di Faas ba dal fa, mooy am na fa dëkkuwaay, am na zaawiyaam di kii. Mu ne ijtamaat alayhi taifatun uxra min al ashrar, ay gaa yu bon daat koy dar, daa di ñëw nekk ay taalibeem. Wa tasammat, yaa lii taarix la, taarix boo xam ne yow lii daal mooy sa taarix xaste. Wa tasammat hadihi taifa bismihi alxasiis, mu ne taifa bii nag daa ti tuddoo aw turam wu bon wa. Washtahara shuhrata iblis, mu siiw siiwaayu iblis. Lii mooy taarix bi, nettali gi lii la de. Mu ne kooku mooy Ahmad Tijjiin, noonu rek la mën a tudd nag, dégg nga. Huwa wa ashaabu fi sijjiin, ñoom ñëpp ñu nga sawara nangama nanga. Lii mooy taarix bi, taarix bi lii la, mooy da ngay saaga nit ñi rek di dem. Kooku nag la Fadel gëm ne mooy historien dëgg-dëgg, histoire dëgg-dëgg mooy saaga. Noonu nag nga mën a mel. Tariqa bi nag tasaaroo nag gannaaw ba Cheikh saxee ci fi nga xam ne mooy Faas, njàngaleem ak xam-xamam bu rafet daa ti wër Faas ak dëkk dëkkaan ya ko wër yépp. Nga xam ne loolu mooy cosaanu mbir yi. Boroom xam-xam yi ñoo jëkk a wuy si wooteeb Cheikh, ñoo jëkk a jël si ab tariqaam ci ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon nekk ca buur ba, nekk ay boroomi xam-xam, ñoo njëkk a nekk tijaan. Mooy taifatun uxra min al ashrar, mooy ñu bon ñi Zayaani di wax ne ñoo topp Cheikh, ñu bon ñooñu mooy boroom xam-xam yi. Waaw, léegi nag ñu xool ba xam Zayaani moom waxkatu dëgg la wala déet. Bokk na ci boroom xam-xam yooyu al faqih al Abbas Sharayibi, moom fekke woon na jotaay ba Cheikh amee woon ak buur ba ak boroom xam-xam ya, moom fekke woon na ko. Moom Abdul Qadir bin Shaqrun bi ma waxoon tamit fekke woon na ko. Hamdun bunul Xaaj Moom itam fekke woon na jotaay boobu. Waaw, moom itam fekke woon na jotaay boobu. Waaye moom al Abbas Ashrayi bi dafa faraloon ki nga xam ne mooy at-Tayyib Ibn Kiiraan ci niqaas bi nga xam ne moo amoon ci diggante cheikh ak borom xam-xam boobu. Waaye nag ba mbir ma teeralee, maanaam ba débat ba teere ak gént gu mu gént après jotaay bi, yooyu la boole nag daa ci dem ba ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, daat koy baalu ci lim ko jàppaloon, waaye itam daati dugg ci tarixaam. Loolu su koy nettali na ko, dégg nga. Kooku borom xam la bu daan toog ca buur ba. Alfaqihul Kansuusi, Muhammad Aknasuus, faqihul Kansuusi dafa bind ci téeréem bu ñuy wax aljawaabul muskit ne moom daf daan gise na ak cheikh, waaye laata mu daan gise cheikh da daan dégg borom xam-xam yi ñu koy coow, borom xam-xam yi muy jàngee ci ñoom di ñu koy tëralal téere. Loola moo tax nag mu laajte cheikh ba gis ko, ba cheikh ñaanal ko jaam, waaye jëlewul ci moom. Jëlewul ci cheikh ba mu delloo këram, ba mu yàgg tuuti ci la cheikh faatu, ci la doog a jël ci yeneen gaa yi nga xam ne ñooy xulafaawu cheikh yi radiyallahu taala anhum. Léegi nag kooku kenn la fa. Am na ñeneen ñoo xam ne ay qudaat lañu, fuqaha qudaat, ñoo xam ne itam jël nañ wala dem nañ ci cheikh jébbalu ji ci moom. Bokk na ci al Abbas Ibnu Kiiraan, waxoon naa la ko, bokk na ci ña toogoon ca buur ba, ña fa taggoon cheikh ca jotaay ba, mu mujj bokk ci taalibe cheikh yi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a jege. Dégg nga, ku ñuy wax al faqihul qaadi Muhammad bin Ahmad al Jabiri, moom itam qaadi la woon, bokk ci ñi nga xam ne itam ci borom xam-xami réew mi ñu gën a mag, waaye jàpp tariqa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ci Faas la nekk. As-Saqaaq at-Tahami, moom itam borom xam-xam la bu siiw ca booba, bokkoon ci ñi gënoon a mag ci borom xam-xam yi dëkk ba, waaye moom mu jël wirdu Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Cheikh sax moo ko tere liggéey ba nga xam ne moo doon liggéey ca tribunal, waaw, ngir mu liggéey leneen, mu dem jëfe ndigalu sëriñam, te kooku ca borom xam-xam yu mag yi la bokk. Al Abbas Sharqawi, kooku itam beneen borom xam-xam la, mën naa fa tudd ñeneen ñu bëree bëri. Muhammad Ibnu Faqira, kooku itam borom xam-xam la. Ñii may wax yépp ci Faas laay wax de, borom ba fa Cheikh ñëwee ña wuy si woon ñi Zeyyaani tuddee mbooloo mu ay nit ñu bon. Am ñoo xam ne Cheikh dafa fekkoon ñu nekkoon ci yeneen tariqa, waaye bañ xamee Cheikh Ahmad Tidiane gis ay mbiram, dañoo jàpp tariqaam, bàyyi tariqa yi ñu ne woon. Bokk na ci ñooñu at-Tayyib Sufyaan yi nga xam ne mooy borom lifaada. Bokk na ci ñooñu Muhammad ibn Ahmad as-Sanusi. Bokk na ci ñooñu al-faqih al-kabir Muhammad bin Isa Lahlu. Dégg nga, am yeneeni borom xam yoo xam ne Cheikh de maanaam yónnente na ak ñoom ay bataaxal ci wàllu xam-xam ci Faas ak li ko wër. Bokk na ci ñoom Muhammad ibn Abdul Qadir Zuwaq. Bokk na ci ñoom Seydi Abdul Aziz al Alami. Kooku Cheikh Ahmad Tidiane daf ne ko damaa bëgg sama ñaari doom yi nga jàngal leen Muxtasar Xalil. Ba mu ko waxee loolu mu ne ko xale yi kon nañ wut bis boo xam ne maay ñëw di leen jàngal. Mu ne ko déedéet, al ilmu yu'ta wala ya'ti.
Yow yaay toog sa kër ak fa ngay jàngale, ñoom ñu dox seen tànk fekk si la foofu. Te kooku kat ab taalibe Cheikh la, nga xam ne Cheikh mu dafa fonk xam-xam ba jéggi dayo. Am boroomi xam-xam yu bëree bëri yoo xam ne ci yeneen dëkk dëkkaan yoo xam ne jàpp nañ ci Cheikh. Ñii nag ñooy taifatun uxra min al ashrar, maanaam mooy borom xam-xam yu bon yi la ko Zeyyaani tudde. Waaw, am mbooloo mu bon ñoo songu Cheikh, mooy ñii. Boroomi xam-xam yu bëri nag nekk nañ Maroc, naw Cheikh lool te jàppuñu tariqaam, waaye fuñ toll di ko tagg. Bokk na ci ñoom Hamdun bunul Xaaj, waxoon naa la ko, moo bindoon way woowu ma doon wax ne fa alayka bil badri al muniri sana Abil Abbas ani Ahmad Tijani. Waaw, bokk na ci no ak Talib bunul Xaaj, nga xam ne mooy doomu ki ñu waxoon léegi, Abdul Wahid al Fasi, kooka itam ca la bokk, al faqihul makki sharayi bi ca la bokk, ña nga xam ne ñoom dañ doon tagg Cheikh Ahmad Tidiane, naw ko lool, doonte jàppuñu tariqaam te dëkk Faas wala li ko wër. Boo génnee Faas nag da nga gis ñeneen, boo demee ci yeneen dëkk gis ñeneen, foo dem borom xam-xam yi ñooy wuyu woote ba. Kon nag Zeyyaani mi nga xam ne mooy bind histoire dawla ba, te mooy bindal ñoom Fadel seen histoire, moom nag la mu wax ak li am bokkul dara, la mu wax rek kay ay fen nag. Waaw, dëgg ja mooy la wuuteeg waxam moom. Waaw, kon loolu ak ndollent la woon ci waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.